Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Waaw, xam nga làmb sport moom, muy man, muy keneen, muy keneen, sport boo ko dee def Boucar, il faut ngay am ay blessure. Yii da nga koy man di sooxaale di si sport normal, yii nga xamante ni mënoo koo sooxaale. Mais sport mënul ñàkk blessure. Mbër boo gis muy dem, waatal ne am na blessure bu nekk ak moom. Soit que da koy teye muy def sport bu mu war a def, muy bëre, soit que munul def sport, mu toog noppalu wala mu faju. Mais mbër yëpp am nañ blessure. Loolu munul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Waaw.
Sa diggante ak làmb, amour bi nga am ci làmb par rapport ak ni nga wax rek, famille bi nga bokk, ah xaaj bi ay transporteur lañ, nga ñëw rek ne yow mbër ngay nekk.
Waaw, nattu la rek. Ndaxte boo gisee ñoo ngi ñaanal Gris 2, natt bi ko dal nii. Comme que Yàlla tegg na ko, Yàlla na fa yem.
Ah, teg nañ ko, bàyyi nañ ko.
Waaw, bàyyi nañ ko démb. Xam nga mooy loolu noonu. Di masawu suñu famille yëpp, parce que ñoo bokk famille. Di masawu sama yaay. Di masawu ñëpp. Xam nga. Bu ko ñun su sama côté yaay, ñun ay xaafisul xuraan lañ. Dañoo waroon di jàngale, di samp ay daara. Parce que sama maam bi jur sama yaay, mu xaddamu sëñ Babacar Sy la. Comprendre nga? Di yor ay daara, doon tuubal seen classe gi. Yéen séeréer yi nga xamante ni ñuy bëri, sama maam moo leen tuubal. Mais làmb suñ nattu la, Yàlla moo ñu ko nattoo. Boucar, pour te dire vrai, musuma koo wax. Man jël naa sama saak bi ma nekkee xale di bëre ji, sama yaay ne ma boo demee Yàlla boo delsi. Terewul damaa dem.
Ndax bëgg, ndax bu bëgg rek nga bàyyi.
Waaw, bëgg rek ma bàyyi. Suñ fam yëpp dajaloo nañ ñi Tuubaa day bàyyi làmb, day def nii, day def laa. Mënumaa fexe ba bàyyi, parce que loolu Yàlla moo koy nattoo nit. Tey bu neexoon Yàlla mu nattu ma si jël alali jàmbur, wala mu nattu ma si naan sàngara. Comprendre nga? Mais Yàlla deful loolu. Làmb la ma nattoo. Man làmb mooy sama nattu. Yàlla moo ma ko nattoo. Coono bu ne nag daj naa ko si. Yow fekk nga ma fu ne.
Dëgg la.
Léegi la nii rek mu xaw a neex. Yàlla di ma suturaal bu baax a baax a baax, te Yàlla na jëm kanam. Tey ku nekk dégg Toubacouta, Buur Saalum, borom jamono. Xam nga xel dal si famille yëpp d'accord, mais xam nga ne làmb yow ni mu doon doxee. Tey boo nekkee mbër, boo duggee si famille, sa famille boo jógee ni mbër laay doon, kenn du nangu. Mais nag sam papa da doon bëre. Maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax. Sam papa Bawol Bawol la.
Da doon bëre.
Puufun la dëkk, Puufun. Sam papa ak papa Youssou Ndour ñoo bokk benn maam.
Youssou Ndour
Ndour mi wooy. Ilimaan Ndour ak Ndioufa Ndour mi jur sam papa. Waaw. Kon làmb suñ nattu la quoi. Mais am nañ ay famille yu nga xamante ni tey kenn rek, tey Youssou Ndour rek bu si jàppoon, wala sama mag bi nga xamante ni ñoo bokk man ak moom, mu nekk transporteur, bu si jàppoon, kon dootuma soxla ndimbalu kenn.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais nag loolu la. Àdduna moom nit doonu ko dimbali ma force. Te nit kenn du ko mere si alalam.
Ci alalam, dëgg la.
Mais sant naa Yàlla bu baax a baax, am na ñu ndaw ñu nga xamante ni ñoo ngi siy jàpp. Comprendre nga?
Waaw.
Am na ñu ndaw ñu nga xamante ni ñoo ngi siy jàpp, loolu rek sant Yàlla la. Tey ku mel ni Pablum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Lu làmb miti miti miti, lu sarax yi diis diis, su ma nee ko Pablum, làmb ji tey damay dem, mais sarax yi léegi lii la daf naa ma coupeel, maa ngi la koy envoyé. Comprendre nga? Ak gars yu bëree bëri dañ siy jàpp. Mooy profité di nuyu taaliba Seex Jatu Saaj, day bañ ma tudd turam mais faaw ma tudd ko. Comprendre nga? Da siy jàpp bu baax a baax. Di nuyu waa Soman, di nuyu mafia ñoom Pablum bépp, ñoom Mame Mbacke, ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di nuyu waa Ridis, waa Harlem, waa Diamaguène, waa Jamweli, waa Yaakaar, waa Bureau. Ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu suñu waa koñ, waa Renaissance. Di nuyu waa campement Ngexo gépp, bàyyi ma kenn, waa Mbaxal, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Ak waa Daara jeeg waa Guy gi.
Lutte simple la gars yi gën a xamee de. Say performance lutte simple nu mu demee?
Waaw doyen.
Waaw.
Lutte simple moom si la ma ñëpp xamee. Tey bu ñu dee wax Toubacouta, Buur Saalum, si lutte simple moo tax ñu xam ma. Mais nag dama see xar sama tànk tubéy.
Parce que bi may dugg si lutte simple matuma 30 kilos wala 60 kilos. Dama nekkoon ku sew.
Ku sew.
Ku sew ruuj. Su ma la wanoon sama photo léegi tegaloo fii, da nga naan kii du moom. May ñafe di xar sama tànk tubéy di liggéey camion. Sama mag Seex Ndongaan, may profité di ko nuyu. Moo ma doon jàngal métier. Mais moom mës na see d'accord, mës na d'accord si ma bëre. Moom sax moo ma dimbali si yu bëree bëree bëri bëri. Su làmb amaan daf may bàyyi ma dem bëre ji. Mais fu ne laa doon samp bee jën. Man fu làmb amul rek laa jëlul làmb Sénégal.
Fépp nga jël làmb.
Fu làmb amul rek laa jëlul làmb Sénégal. Mbër bu bëreewul rek laa bëreelul. Bëre naa ak ñëpp. Tanoor yi nekk si làmb ji, ñoom Rëg-Rëg, ñoom Franc, ñoom Moussa Ndiafat, ñoom général Malika mi fi toogoon bërki démb, ñoom ordinateur. Ñoom ñëpp bëre naa ak ñoom. Ñëpp.
Ñooñu ñëpp bëri nga ak ñoom.
Ñoom ñëpp bëre naa ak ñoom, ñëpp am naa ak ñoom tàkkusaan.
Lii ay vidéo am la, lii ay vidéo Toubacouta la.
Waaw, lii dafa mel ni terrain gaal gi la woon ah.
Terrain gaal gi, waaw.
Màkkal la nii, usine technique bi ma koy daan.
Buggu ñaan.
Final fii nii ren.
Parce que gars yi aussi li ñuy wax mooy li ma wax fii ordinateur démb rek, xaw ma barki démb. Maanaam Sénégal moom loo toj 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 làmb àll bi te jëloo làmb Dakar, duñ la gars yi duñ la reconnaître.
Problème boobu laa am.
Amateur yi duñ la considérer. Parce que bi muy woowee, bi ñu koy woowee buuru Saalum boobu tey, li ko jëlee tey Kaolack, dugg Passy, ah, dugg Sokone bi ba Kaarang, ah, ba Koutal, foofu yëpp vraiment mën nañ ne raatale woon na ko, toj ko. Te boobu sax mu ngi def ay raw gaddu poids léger ba poids lourd, waaye nag fekk ñëw Dakar jël Adrien. Jëloo gaal gi moom, gars yi duñ la considérer. Loolu boo ko daan dégg, lu mu la daan def?
Waaw, xam nga Boucar, làmb dafa xaw a doy waar. Dama doon dem di jël àll bi. Ñi may daan si àll bi, ñi nga xamante ne maa leen daan si àll bi, ñoom ñooy ñëw di jël Dakar.
Ñooy jël Dakar.
Comprendre nga, te man mënumaa jël Dakar. Loolu moo nekkoon problème bi. Chaque jour gars yi bu ñuy werante si groupe WhatsApp bi, ay ñoom Kas, ay ñoom Ra, ñoom Malick Sarr, gars yi bu ñuy werante si groupe WhatsApp bi dañ naan leen ah, seen mbër bi jëlul Dakar.
Jëlul Dakar.
Jëlul Dakar.
Te ma xam ne man mën naa tëj Dakar comme ni ma ko tëjee nii. Ni nga xamante ne soo bu ma sampee béjjën damay finalu force wala ma jël ko. Moment boobu noonu mënoon naa ko, mais heure bii la ko Yàlla dogal. Léegi nag sant naa Yàlla parce que Yàlla dogal na ko. Instant bi du ma dugg làmb bu nga xamante ni finalu ma ko, wala su ma ñàkkee tey suba ma am. Mais loolu nag rayante moo la koy may. Comme ñun suñ jàppale bëriwul, man boog sama jàppale bëriwul. Te wax naa ko léegi, nit doo ko forcer si jàppale ma. Te amateur yi moom buñ la gisee gis nañ la. Buñ la gisul gisuñu la. Booy bëre mbër nga, booy daan champion nga, buñ lay daan doo dara. Ñoo lay yuuxu léegi si làmb bi, wëy wëy wëy, ñu daan la làmbee ñu ni wuu. Nga bëgg leen a bégal ba def lu nga xamante ni waroo koo def, ñu toog di la ŋàññ. Xam nga Sénégal dafa naqaree satisfaire.
C'est vrai.
Mooy loolu noonu.
Boucar nee na daje naa ñoom Franc, ñoom Rëg-Rëg. Combat yooyu nan la demee? Wala ma bàyyi ko moom répondre. Wala te yow fekkee nga ko.
Moom mën na répondre.
Franc, Rëg-Rëg yooyu nan la demee? Man de seetaanuma ko.
Boucar fekke na ko Fatick bi ñuy kii, nuñ koy waxtee sax, bi ñu tuddee kee victoire bi, drapeau bi, ministre bi Matar Ba.
Matar Ba.
Jour boobu noonu maak Franc dafa mel ni Petit Lo laa daan premier tour sax. 3 millions yi maak Franc ñoo ko final, yaa ko reporté. Bi may daan Doudou Sané.
Dëgg la.
Demi final.
Dëgg la, waaw.
Nga daan Franc final.
Non, Franc moo ma daanoon.
Franc
moo la daanoon.
Moo ma daan, Franc moo ma daan, Rëg-Rëg moo ma daan Kaolack si bi ko kii di daan final.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibu Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.